صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم صلاته على عباده الذين اصطفى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam, di leen ziyaara, di amaan mbégte bu baax, di fas yéene àndaat ak yéen ci jotaay yu am solo yi nga xamante ni waa daayira bi ñu ngi koy taxawal ci jàkkay Serigne Souhaïbou Mbacké. Mu mel ni am na yu bari yu am solo yu fi jàll. Tey nag ci biir yooyu ñu indiwaat beneen bu am solo boo xamante ni war na fee jàll. Ginnaaw bi nga xam ni noonu la ko daayira bi baaxoo defee, bis bu nekk rek mu am ku mu ko dara jaale, ku mu ko tudd, ku mu ko tuddee. Loola tam ñu ngi ci ndokkeel bu baax ñi nga xamante ni ñoom lañ ko tuddee tey te seen délégation nekk fi, te xaj na ci kanam dinañ ci am kàddu, muy Cheikh Alioune Seck Wanaar. Kon ñu ngi leen di dalal bu baax a baax, di rafetlu tam seen délégation bu am solo, di fas yéene tam indi rek benn tomb boo xam ni dañ ko fas yéene jàngat, te niñ ko baaxew defee wala ni nga xam ni noonu lay ware saa su nekk ci ab jullit, nuy jàngat seeni mbir, di xool itam yan gisin la ca lislaam gisee. Bu ko defee ñuy mën a xool bu baax, xam itam li leen seen diine indil. Bu ko defee ci loola rek ci lañ indi woon ab tomb bu am solo, te tomb bi comme ni ngeen ko gisee ci programme bi, muy wilayatul mar'a nasra muqaarana bayna al islam wa démocratie, maanaam kilifteefu jigéen nan la ko lislaam gisee, nan la ko démocratie tam gisee. Bu ko defee ñu taxaw ci ñaari yooyu, bu ko defee loola dina baax jullit ba mën caa am yóbbal loo xam ni daf ko cay yokk ca lam xamoon, wala sax daf koy yokkaat ci ab xam-xamam. Mu mel ni nag ngir bañ a guddal rek, dañoo ànd itam ak ustaas bi nga xam ni moo ñu ko fas yéene defal, muy ab docteur Alxaaji Njaay Almaghribiyu, comme niñ ko xamee. Yaakaar naa ni nag buñ nee docteur rek doy na sëkk ci jamono ñu taarif naan fii la jaar ak nangam ak nangam, waaye dañ ci yem rek ci ni ci daaray Azhar la génne, continuer njàngam, jàng Maroc ba am fa doctorat, ñibbi si di liggéey ci toolu lislaam, ci toolu diine ji, ba mu ngi jàngale ci école Al Azhar yi. Kon moom moo fas yéene def waxtaan wi. Waxtaan wi nag comme niñ ko waxee, moom xam naa tënk na ko ci ay tënkin, xañ na bu ñëwee ci biir loola dina gën a leer. Nee na fas yéene na waxtaan ci solo gi nga xamante ni wala importance bi nga xam ni moom la mawdu bi am importance. Bu paree dina wax wàllu maanaam kilifteef nan la ko lislaam gisee, dina ci fas yéene taxaw. Bu ci jógee dinañu leeral itam yan sart la lislaam teg pour nit ki mën koo matal ba mën a nekk kilifa. Ñaareel baat bu jógee ca loola dina ñëw ci leeralal ñu suñ fuqaha yi, fuqaha yi muslimun mooy boroom xam-xam yi, lan lañ wax wala yan gisin lañ am ci wàllu wilaaya googu. Bu ko defee loolu lépp bu ko boolee nag ak leneen li nga xam ni mooy démocratie, tënkale ko, bu boobaa dina ci mën a génn ak benn fikra wala benn nazara boo xamante ni dinañ ko mën a yóbbuloo. Kon xam naa dañuy bañ a guddal rek, dañ koy daal di jox kàddu gi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina almustafa wa radiyallahu taala an ilqaa'il.
Radiya anni sibtuhu Jaylaani alayhi ridwanu alladi a'laani. Radiya anni sibtuhu Abu Hasan alayhi ridwanu yuqallidu Hasan. Radiya anni sibtuhu Tijaani alayhi ridwanu mubidi jaani. Radiya anni xulafa al arbaa xustu rida muqarrabina mutbaa. Man lam yakun anni yarda fal karim radiya anni ridan laysat yarim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk, ñu ngi leen nuyu, kenn ku ci nekk ak sa tur ak sa sant, di leen ziyaar ci bis bi nga xam ne bii li ko tax a jóg mooy xam-xam rek, tasaare xam-xam, di lu aju ci waajal maanaam màggal gi nga xam ne bii daanaka taalibe bu nekk daanaka moom rek la am. Di dellu ziyaar tamit boo xam ne bii day dellu ci kilifa ab daara ji, commencé ko ci xalifa bi Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke, Yàlla na ko suñu borom guddal fanam ba wa du al mawsul, ñaan goo xam day egg ba tey ci sëñ Cheikh mi nga xam ne bii mooy xalifa Cheikh Chouaïbou. Di ziar tamit waa daayira Qurratu Ayni bi nga xam ne bii ñooy organiser ndaje yu mel nii, ndaxte daayira da di loo xam ne bii, comme ni ñu ko waxee, yoon woo xam ne mu gën a gaaw pour tasaare maanaam liggéeyab Cheikhul Khadim. Di ziar tamit waa kër ñi Cheikh Aliou Seck ñi nga xam ne bii ñoom leen tuddee bis bi. Day mel ni tudde boobu day gën a dundal bayt bi sëñ bi doon wax, comme ne moom yaa xaadimal Muxtaar la tansa saxbu. Maanaam day mel ni comme sëñ bi ba mu daa wooy maanaam di tagg yónnante ba yàgg si mu ne mu boole ci saxaaba yi. Kon it ñi toppoon ci Cheikhul Khadim ñooñ tamit maanaam di leen tuddee bis yu mel ni day mel ni dañ leen di gën di dundal. Te wax na na man arraqa waliyan fa kanna ahyaahu, koo xam ne bi maanaam tudd na lenn ci histoire ñi nga xam ne bi ay awliya lan, day mel ni da koo gën a dundal. Te dañuy wax ne al ulama yuallifuna kutub wal aarifuna yuallifuna al ashxaas, maanaam ñi nga xam ne bi ñooy borom xam-xam yi dañuy bind ay téere, waaye ñi nga xam ne bi nit Yàlla lan ñoom dañuy taalif ay nit. Loolu bokk na ci maanaam comme thème bi nga xam ne bi wax nañ ko fi démb, ñu naa maa yantafa bi Sénégal min manhaji murid yi. Léeg-léeg mën naa dellu ci li nga xam ne bi ñi sëñ bi doon yar ci kippaaram, tasaare leen ci biir réew mi, kenn ku ci nekk dem ci benn gox boo xam ne bi day tasaare maanaam liggéeyub Cheikhul Khadim. Loolu rek maanaam doy na loo xam ne bi mën naa aar Sénégal ba ila abad, ndax kenn ku ci nekk ci gox ba nga nekk yaa ngay jàng lu mu gàtt gàtt bayt bi wax na kafal xitaala. Man su ko defee nag loolu bu xam kenn ku nekk nekk ci benn gox di jàng lu mel noonu, kon day mel ni loolu bokk na ci lii gën a aar suñu réew mi. Thème bi nag, comme ni ko sëñ bi waxee léegi, mooy thème la boo xam ne bi dafa laal ci domaine yu bari. Laal na ci côté politique, laal na ci côté maanaam social, laal na tamit ci côté économie, ndaxte bu fekkee ne jiit la, njiit ci boppam daanaka bu baaxee rek domaine yooyu yëpp dañuy dox. Kon thème la boo xam ne thème bu am solo la. Ñaare bi mooy l'islam, comme ni nga ko xamee, dafa yaatu. Mënuñoo di lijjanti yenn thèmes yi di bàyyi ci des, dañoo war di boole thèmes yi. Su ko defee maanaam ci noonu ci la ni mën a xam dëgg-dëgg li ñu wax sumuliyatul islam, mooy l'islam nga ëmb lu baree bari. Loolu mën nañ cee jël misaal comme mag ñi daanaka ñi toppan sëñ bi, dañ ci gis koo xam ne bi léeg-léeg day bind benn téere boo xam ne bi daanaka ci tafsir la, mu jóge foofu dem bind beneen téere boo xam ne bi daanaka maydaan bi maanaam côté ba muy bind day sori lool. Ko am na kuñ ci doon wax keroog koo xam ne bii tudd maanaam dafa bind benn téere ci mawrid, comme mawrid zamaan boo moo xam ne ci tafsir la, jóge fa bind téere boo xam ne bi daanaka mën noonu jàpp ne ci médecine wala lu mel noonu. Kon loolu li ñu ciy déggee mooy ñoom daawoon dañ daa peeg maanaam matière yëpp yi nga xam ne bi aju na ci l'islam. Mooy téere bi nga xam ne tudd nag al istighna an docteur bil hijab al mastour li kulli man laysa za kasalin aw futur. Nga xam ne téere boo ko yéree rek da nga xam ne kon kii maanaam dafa mel ni géej la, bind na ci côté bi, bind ci côté bi, bind ci côté bi. Kon maanaam loolu mooy thème yi nga xam ne aju na ci l'islam, toujours dañ ko war di maanaam jàngat ci anam bu nekk. Bokk na ci tamit mooy importance thème mooy ñi wax ci ñi ci wax ci borom xam-xam dafa bari, ndaxte buñ ko xoolee ci ñi nga xam ne bi ñoo fi jiitu woon, moom daanaka ñenn jàppoon nañ ne thème bi laajun ñu koy jàngat, ndaxte dafa mel ni ñu su bari dëppoo nañ ne maanaam jigéen moom, ñoom jàppoon nañ ne jigéen moom warut a jiite. Léegi nag ñuy dund di dund ba suñ jamono ji léegi ñuy gis ay dëkk yoo xam ne bii dañuy commencé Di jox jigéen muy jiite am réew wala léegi loolu waral maanaam muy thème boo xam ne bi dafa dëpp ak jamono, te la thème yoo xam ne dafa dëpp ak jamono toujours war nañ koy gëstu di ko gën di jàngat ba nga xam ne bi day gën a leer ci nit ñi. Ba tey mën nañu jàpp ne thème la boo xam ne bi dafa aju ci maanaam li ñuy wax maanaam ponk yoo xam ne bi boo mooy dañuy wax ne ponk yi ahkaam yi dañ ko séddale ñaari xaaj yu ne ahkam taabudiya ak ahkam maqulatu maana. Mooy lan? Mooy ahkaam yoo xam ne boo laajee sam xel rek di nga mën a xam ne lii tax l'islam dagana lii wala lii tax l'islam aaye lii. Loolu mooy day dugg ci thème bi. Yi nga xam ne ahkam taabudiya yi nga xam ne maanaam mooy yi nga xam ne boo laajee sam xel du mën a indi maanaam réponse boo xam ne bii bu jaar yoon la, te ndax dañ koy jël comme ni ko suñ borom ni mu ñu ko wàccalee si Alxuraan wala yonent bi comme ni mu ko waxee. Kon thème bi bokk na ci nga xam ne boo dawalee sam xel rek wala nga laaj mën ngaa wax, mën ngaa tontu ne ah lu tax ñu ne maanaam lii daga jigéen du jiite wala lii wala jigéen dina jiite, parce que am na ay réponses yoo xam ne incha allah dinañ ci agsi ci kanam. Ci importance njiit nag, comme ni ko sëñ Thiam waxee, njiit comme ci l'islam da di lu am solo, parce que l'islam toujours day woote lu ñuy wax ak nosu. Nosu waaw, dañuy wax ne réew yi maanaam bu la ci gën a raw ci jamono ji mi ngi tënku ci ak nosu, mooy tanzim wala organisation. Loolu nag l'islam toujours da koy woo julli ñi pour ñu koy def. Doy na la ci misaal mooy nit ki bu fekkee ne mi ngi julli jàkka, sàppe gi nga xam ne bii maanaam nit ñi dañ koy def rek, loolu benn leçon la boo xam ne mën nañ ko ci jëlee ne buñ génnee ci maanaam ci jàkka ji am na lu ñu war a jox, mooy nosu goo xam ne bii war nañ koo appliquer ci suñ bu demee ci kër yi wala bu demee ci place yi nga xam ne dañ fay liggéey. Kon nga xam ne maanaam ak nosu lu am solo la ci l'islam. Loolu tax nag l'islam di woote ne maanaam njiit solo ji mi ngi tënku ci maanaam nosu gi nga xam ne bii aju na ci jullit ñi. Bokk na jox na la ci ñu jox la ci misaal comme yonent wax na ne bu fekkee ne maanaam ñett nit dañoo génn rek di tukki, lu mu gàtt gàtt ke war nañoo jiite kenn, ñaar ñi topp ci, parce que maanaam loolu ak nosu lay woote. Ba tey tamit bokk na ci importance maanaam njiit, comme li ñu wax ne benn asar mooy xadis la boo xam ne bi ñenn ñi dañ ko daifal, waaye dugg na ci maana islam, mooy li yonent ñu leen wax ne sinfaan min ummati ida salahu salahu nnaas wa ida fasadu fasadu nnaas al umara wal ulama wal umara. Mooy ñaari xeet a ngi nii, ñaari melokaan, ñaari nit ñi lii muy catégorie yoo xam ne buñ baaxee rek daanaka ñëpp dañuy baax, buñ bonee safaan ba lay indi. Mooy ñan? Mooy benn mooy borom xam-xam yi, bu fekkee ne jub nañ di doxal li nga xam ne mooy xam-xam, waaw kon ak maanaam ñi nga xam ne ñoo jiite dëkk réew yi, bu fekkee ne jub nañ di doxal li nga xam ne moo war ci ca réew ma, bu boobaa maanaam ñoom ñëpp dañuy baax. Safaan bi nag boo amee nag ñoom ñëpp dañuy contraire bi lay indi. Kon nga xam ne kon maanaam importance njiit foofu mën nañ ko fee génne. Ba tey maanaam jëlee nañ ci benn affaire boo xam ne Ibn Abbas mooy wax mu ne lawla sultaan la akala naas baaduhum baadan. Njiit boo amutan kon maanaam ku ëpp doole rek woon ko sa morom. Kon nga xam ne njiit lu war a am la ci réew mu man di nekk, ci gox bu man di nekk. Léegi nag loolu mooy importance njiit. Léegi bu boobaa nag dina laaj am na charte yoo xam ne bi njiit war na ko di tënkoo, mooy charte yoo xam ne bi bu fekkee ne maanaam amul nekkut ci moom, léeg-léeg njiit la day xaw a manqué moom pour mu jiitam réew. Bokk na ci mooy ki nga xam ne bi day dafa nekk maanaam njiit ci réew mu man di doon, muy taqoo lu ñu wax tashawur, mooy diisoo. Ndaxte mënoo jiite mbooloo mu baree bari te mënoo fexe mënoo jiima diisoo ak ñoom. Diisoo ginnaaw yonente bi alayhi salaatu salaam suñu borom wax ne wa shawirhum fil amri, na ngay jiima diisoo maanaam nit na ngay jiima diisoo ak saxaaba yi. Masala bu mën di ñëw jiima la waxtaan ak ñoom, kenn ku ci nekk génn ci sa xalaat. Su ko defee ci noonu lay maanaam l'islam ji di continuer di dox. Ginnaaw loolu maanaam suñu borom moo ko wax yonante bi, rawatina koo xam ne bi day jiite am réew ci ma jamono ju man di doon ginnaaw yonante bi alayhi salaatu salaam. Ba tey bokk na ci maanaam sart yi nga xam ne bi ma tudd nañ ko ci maanaam koo xam ku jiite am réew lan la war a mel, mooy nay taqoo lu ñuy wax maanaam al adl. Adl mooy lan? Mooy justice, mooy toujours nay doxal loo xam ne bii lu jaar yoon la, maanaam di bu fekkee ni nit kii dafa jalgati mu jiim cee def li nga xam ne gi moo ci war. Du caagante maanaam kii dafa war a maanaam dafa jalgati mu war koo sëgg, keneen ki maa kii def leneen mu am maanaam benn mbugal boo xam ne da koy dal ci kawam, déedéet, bu booba injustice moo fay nekk. Kon maanaam loi maanaam ni ñu koy appliquer il faut ñuy sóoraale ci lu ñuy wax àddul, mooy ak maandu. Loolu tax boroom xam-xam yi wax ne inna Allaha yansuru ad-dawla al aadila wa in kaanat kaafira wala yansur dawla zalima wa in kaanat muslima. Loolu léeg-léeg ay wax la joo xam ne bi boo ko déggee da ngay jàpp ne suñ jamono yi mën ngaa jàpp ne day mel ni loolu dafa am. Mooy lan? Mooy suñ borom dina dimbali réew moo xam ne bii maanaam justice, maanaam dañu fay maanute dafa am, ndoomte réew mi dafa nekk réew moo xam ne bii réewum yéefar la. Suñ borom du dimbali am réew moo xam ne maanaam ñàkk maanute dafa am, ndoomte réew mi dafa nekk réewum jullit. Kon loolu li ñu ci dégg mooy maanute dafay jikko boo xam ne bi day mel ni maanaam day jàppale maanaam aw nit ci gox bu mën di nekk. Bari na aayaat yoo xam ne bii suñ borom da koy tudd wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin, na ngeen di yemale ndaxte suñ borom dafa bëgg maanaam kuy yemale. Kon loolu bokk na ci charte yi nga xam ne bii kiy jiitam réew war na cee bàyyi xel. Ba ca des mooy war nay dëggu, mooy maanaam lu muy wax ak lu muy jëf mu ànd ak asidq, mooy dëggu. Ndaxte dëggu day mel ni maanaam facteur la boo xam ne nit ñi buñ ci bàyyoon xel rek maanaam yiwu bari ban na cee aju. Alquran wax na ko, falaw sadaqullaha la kaana xayran lahum. Bu fekkee ne nit ñi dañoo dëggu woon, maanaam nekk ñoo xam ñu dëggu, kon maanaam loolu am na yiw woo xam ne bi da leen di suñ borom da koy wàccee ci kaw maanaam dëggu gi nga xam ne bi am na ci réew mi. Ba sa des mooy bokk na ci maanaam charte yi nga xam ne bii kuy jiite war na ci bàyyi xel mooy al wafa bil uhud, mooy bu fekkee ne dafay dig population bi lenn war nay sàmmanteeg maanaam li muy dig. Loolu nag maanaam day mel ni maanaam war nay dikkee kemtalaay kattan li nga xam ne bi moom la man, parce que la yukallifu llahu nafsan illa wusaha, suñ borom du teg jullit bi loo xam ne bi àttanu ko. Ginnaaw maanaam suñ borom mooy wax loolu ci Alxuraan, rawatina koo xam ne nit ak nit la. Kon bu fekkee ne day dikk aw nit, war na leen di dig loo xam ne bii moom da ko man, war nay sàmmanteeg li nga xam ne bii moom la leen di dig. Ba tey maanaam dig boobu tamit nay sàmmanteeg li nga xam ne bi moo ëpp importance ci population bi ci jamono jooju. Ala ñu jox la ci misaal, masala ñu koo xam ne bi day dig aw nit loo xam ne bi maanaam ñëwagut, peut-être ay siècle la wala ay ati at, te nit ñi am na luñ soxla loo xam ne bi dafa xaw a dafa gën a teew. Loolu war nay gën a baasoo ci côté boobu par rapport mu leen di dig loo xam ne bi peut-être day xaw a jafe. Man la ñu jox misaal comme bu kenn waxoon ne maanaam dig naa waa Touba maanaam benn autoroute boo xam ne bi day commencer fële ba fële, te boo ñëwee Touba bu moytu yoon yi ci biir Touba yoon yi day xaw a am jafe-jafe. Kon day mel ni maanaam lim ñu dig ak li nga xam ne bi population bi moom lañ soxla day mel da dafa am ak wuute. Ndaxte maanaam autoroute bu la ko diggee lu mu gàtt gàtt day xëcc aw nit, maanaam nit ñi dane bu boobaa day yomb, day woyofal nit ñi pour ñuy tukki. Buñ demee ne ba ak si biir Touba ñu fekk yoon yi taxu koo demee noonu, kon day mel ni maanaam lim ñu dig ak li nga xam moom la population soxla day mel ni dafay xaw a day am contradiction, day mel ni day contraire da ci am. Kon maanaam nit ki bu lim ñuy dig toujours nay dëppoog li nga xam ne bi moom la population bi gën a soxla. Ba sa des mooy bokk na ci charte yi mooy li ñu wax tasaamux. Tasaamux mooy masla, dëgg la am na, parce que maanaam dañuy wax ne doomu aadama muntu dund moom dong, te jaxasoo saa bu amee lu mu gàtt gàtt nit dina tooñ moroomam. Kon léegi il faut maanaam kiy jiit di xaw a masla yenn di am yoo xam ne bi da koy sëgg, ndaxte Alxuraan da ko wax wa inna kathira min alxulata la yabga baaduhum ala baad illa alladina amanu wa amilu salihat wa qalilun ma hum. Maanaam jaxasoo saa bu amee, maanaam parce que dañuy wax nit ci boppam muntu dund moom dong, il faut mu am ku muy jaxasool, il faut mu am ku muy diisoo. Te jaxasoo saa bu amee population bu moom lu mu gàtt gàtt il faut ay tooñante am ci biir. Te loolu nag bu amee mu maanaam kii jiit muntu maanaam tooñ bu jóg rek mu indi aw yet wala lii, il faut masla di war a am ci yenn domaines yi. Ba ca des mooy bu masla amee tamit maanaam safaan bi tamit léeg-léeg war na am, mooy al muamala bil mithl wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum. Maanaam lum léeg-léeg ñi nga xam dañoo xaw a jalgati maanaam passé li nga xam ne maanaam loi da leen ko may nag, bu boobaa war nay feeñal léeg-léeg maanaam iqaab boo xam ne bi dafa war a dellu ci ñu mel noonu. Loolu tax maanaam kun maanaam Seydina Ousmane radiyallahu anhu daa wax ne inna Allah la yazau bi sultaan maa la yazau bil quran. Maanaam léeg-léeg su njiit dina am lu muy def, maanaam am na parce que am na ñoo xam ne bii parce que njiit leen gën a ragal ni maanaam li leen di Alxuraan di wax ñoom ñi léeg-léeg loolu mooy maanaam bi nga xam ne moom la Seydina Ousmane li njiit leen gën a ragal ci li nga xam ne parce que seen iman peut-être taxu koo demee noonu, mais njiit bu ñëwee léeg-léeg am na loo xam ne bii Alxuraan da koy aaye, ña njiit di ko aaye, bu njiit ñëwoon boo moytu ñoom dañ koy bàyyi par rapport ak Alxuraan bi nga xam ne bi jàng nañ ko ay yoon yoon. Ba see des bokk na ci sart yi tamit Mooy nay jiital maanaam al maslaha al amma ala al maslaha al xaasa. Mooy lan? Mooy toujours njariñ li nga xam ne bii moom day dellu ci maanaam ci population bi, toujours na koy jiital ci par rapport njariñ loo xam ne day dellu ci moom personnel wala day dellu ci moom famille wala lu mel noonu. Nit ki maanaam mun ne ko yow yaa njiit, war ngay maanaam def sacrifice, maanaam di joxe maanaam sa kemtulaay kàttan, njariñ loo xam day dellu ci population bi, mais pas njariñ loo xam day dellu ci yow wala muy dellu ci sa parti wala lu mel noonu. Kon toujours war na jiite al maslaha al amma ala al maslaha al xaasa, mooy njariñ loo xam day dellu ci population bi, toujours war na koy jiital ci leneen. Ba ca des bokk na ci sart yi tamit mooy buy nommer ay maanaam ay poste, toujours nay sàmmante kenn ku ci nekk place bi nga xam ne bi moom la gën a yelloo mu teg ko fa. Parce que ñun daanaka loolu moo gën a sooxantal sunu réew yi par rapport ak yeneen pays yi. Maanaam nit ñi ñi nga rawante ci côté boobu, maanaam domaine bu nekk ñu jox ko ki nga xam ne bi maanaam expérience am moom ci foofu la gën a jeng. Loolu su ci xam-xam, parce que ñu ngi wax ne comme li Alxuraan wax ne Seydina Lut bi ko suñu borom yónnee ci bani Israël, ñoom dañ doon wax ne ah, koo xam ne bii dafa ñàkk, est-ce que nan la mën a nekk njiit, nan la war a suñu borom nan la leen a tontu? Inna Allah istafahu alaykum wa zaaduhu bastatan fil ilmi wal jismi. Nga xam ne kon maanaam suñu borom da koo tànn. Tànn bi mu ko tànn mooy lan? Mooy xam-xam bi nga xam ne bii nekk na ci moom nekku ci keneen, kattan gi nga xam ne bi nekk na ci moom nekku ci keneen. Loolu maanaam kon da nga ciy dégg ñaari maanaam lu maanaam day mel ni njiit lu mu gàtt gàtt war nay am xam-xam boo xam ne bii mu war a day doy sëkk nit ñi. Ba ca des mooy jismu, mooy kattan. Loolu tax ci foofu nag moo ñuy poussé ba nga xam ne est-ce que jigéen war naa jiite wala warta jiite, ci yooyu détails yooyu incha allah dinañ ci ñëw ci kanam. Ba tey maanaam Seydina Omar daana wax ne moom parce que daana sàmmanteeg, ndax wax na ne Seydina Omar ak Abi Dharr al-Ghifari mooy ñaari saxaab yi nga xam ne bi ñoo gën a na maanaam jeng ci côté maanaam nu ñu organiser am ab dëkk, ci surtout ci côté économie. Moom daana wax ne man arada an yasal anil quran falyati Ubay ibn Kaab, wa man arada an yasal anil faraid falyati Zayd ibn Thabit, wa man arada an yasal anil fiqh falyati Muaz ibn Jabal, wa man arada an yasal anil mal falyatini, fa inna Allah tabaraka wa taala ja'alani lahu xazinan wa xaasima. Texte boobu lu nga ci dégg mooy lan? Mooy Seydina Omar daana partage liggéey jox ko maanaam kenn ku ci nekk domaine bi nga xam ne moom la gën a jekku, maanaam Seydina Omar daana ko jox liggéey bi nga xam ne bi moom la gën a man. Nga xam ne kon loolu war nañ ci bàyyi xel, ki nga xam ne dafay nekk njiit war nay sàmmanteeg maanaam poste yi ñi mu koy jox, maanaam ak domaine yi kenn ku ci nekk, ndax loolu bokk na ci li gën a maanaam gën a suufeel suñ réew yi ci asbaab yi. Ba ca des mooy bokk na ci tamit lu ñu maanaam wax ixlaas, mooy sellal. Sellal maanaam bu fekkee ne maanaam ñi nga xam dañoo nekk njiit doon sellal ci li nga xam ne moom lañ leen jox, am naa yaakaar ne comme li ñuy wax taftish wala maanaam ñuy jënd ay matériels yoo xam ne bi dañ koy teg pour maanaam sóor ñi nga xam ne bi ñii dañuy jéem a sàccoo leen, bu boobaa loolu dina gën a woyofal maanaam maanaam li ñu financé ci état bi ci lu aju ci maanaam mu fattisu nii wala lu aju ci maanaam muxaabaraat yi nga xam ne bi dañ koy teg. Ndax nit ki bu fekkee ne mi nga am li ixlaas mooy sellal, daanaka moment bi nga xam ne fa lay liggéey toujours mi ngi sàmmanteeg maanaam suñu borom mi nga xam ne bi moo koy muraqaba, moo koy surveiller. Mais bu fekkee ne maanaam ixlaas googu manqué na toujours, kon état bi toujours day financer lu bari ci côté maanaam est-ce que kii ñu ngi koy contrôler wala lu mel noonu. Kon ixlaas bokk na ci charte yi nga xam ne bii maanaam ki nekk njiit war na koy takkoo. Bu ñu demee nag maanaam ci thème bi, li nga xam ne bi mooy mën nañoo jàpp ne mooy lubbul mawdu, mooy thème bi dëgg-dëgg, mooy lu aju ci wilaayatu mara. Est-ce que jigéen dina jiit wala dina nekk, mën naa nekk maanaam njiit cim réew wala warta mën a nekk njiit cim réew? Loolu mën nañoo jàpp ne maanaam ay wax yu bari da cee nekk ci lu ñuy wax maanaam tasilu masala. Il faut ñu jim ko lii maanaam masala bi, il faut ñu jim ko delloo ci maanaam fuqaha yi, ñoom nan lañ ko gisee, yan wu maanaam wax lañ ci wax ak maanaam kenn ku ci nekk, parce que dañoo wax ne in kunta naqilan fa sixa wa in kunta mudda'iyan fa dalil. Bu fekkee ne yow da ngaa jàpp ne lii wërta mën a nekk, kon war ngaa indi dalil buy tegteel ne maanaam lii wërta mën a nekk. Fuqaha yi maanaam borom xam-xam dañ cee wute, ñenn ñi dañ koo daganal, ñenn ñi am na fu ñu ko daganamee dañ koo teg ci ay charte, ñenn ñi tamit maanaam day mel ni gis nañ ci maanaam ñetti mazahib yoo xam ne bi benn bu ci nekk wute nag moroomam.
Waaye bala ñoo egg foofu nag, il faut ñu xam ne maanaam bu fekkee ne l'islam maanaam day aaye jigéen pour mu jiit, léeg-léeg am na ñun ñoo xam ne ni ñu koy déggee peut-être day jàpp ne maanaam l'islam dafa xaw a suufeel jigéen, te au contraire. Ndaxte dañuy wax ne Seydina Omar da wax ne bu fekkee ni nit ki xamul lenn ci lu aju ci maanaam al jahiliya, mooy jamono jahiliya lu jiitu l'islam di ñëw, dina jafe dëgg dëgg dëggam pour moo xam ban maanaam place la l'islam jox jigéen. Loolu mooy lan? Mooy lu jiitu maanaam l'islam di ñëw, jigéen nan ko jàppe woon, bu peut-être dañoo jàpp mooy gaaf, wala ñenn ñi maanaam dañ ko daa jàpp di ko maanaam jur jigéen di ko suul wala di ko rey. Loolu kon maanaam dafa mel l'islam bi mu ñëwee dafa mel ni dafa yëkkati jigéen, jox ko beneen maanaam wàccuwaay ci diine, jox ko miraas ñoo xam ne bu njëkkoon daawuñu suuraale luy miraas ci jigéen, jox ko maanaam yenn poste yoo xam ne bii da koy mën a def. Parce que ci jamono jihaad jigéen ñi maanaam daawuñu bokk di jihaad ci comme maanaam góor ñi, mais daan nan ànd nekk ci ginnaaw góor ñi. Koo xam ne bi am na feebar, ñoom ñooy daw di ko faj. Kon nga xam ne maanaam jigéen suñu borom da ko jox beneen wàccuwaay par rapport ak yeneen diine yi, par rapport ak lu jiitu maanaam l'islam di ñëw. Moo tax Umar ibn Xattaab daa wax ne innama tanqudu ura al islam urwa urwa ida nachaa fi l islam man lam yaarif al jahiliya. Bu fekkee ne maanaam nit ñi xamuñu lenn ci maanaam ak jahiliya, boo moytu duñ xam mën a xam l'islam ban wàccuwaay la jox jigéen, ban wàccuwaay la jox maanaam yeneen domaines yi, maanaam nan la lijjantee côté économie wala côté politique ci. Ndax boobaa boo xoolee jamono jooju ak jamono bi l'islam ñëw rek, da ngay jàpp ne maanaam ñaari danoo wuute lool. Mais nag bu fekkee ne jigéen jox na maanaam l'islam jox na jigéen benn wàccuwaay, am na foo xam ne bii nag dana lii poste la yoo xam ne bi maanaam góor moo ci gën a yelloo. Ma ñu jox la ci misaal comme shahada, seere, dañuy wax ne maam góor benn góor ñaari jigéen. Foofu kon day mel ni l'islam dafa jox ne góor moom moo gën a yelloo maanaam ci seere. Ba bu fekkee ne ñaari benn góor nekkut, kon bu boobaa il faut ñu wut ñaari jigéen. Ba ca des mooy am na mooy lu ñuy wax miraas, te loolu boo maanaam benn bu ci nekk boo laajoon na maanaam fuqahaa yi dinañ la tontu maanaam tontu yoo xam ne bii yu leer na ne lii moo tax ñu ne miraas ñu ngi koy jox maanaam jigéen, ñu jox benn góor jox jigéen ñaar. Am na poste yoo xam ne maanaam jihaad góor la war mais waru jigéen. Salaatu jamaa wala salaatu juma góor la war waaye waru jigéen. Noonu nag ci la ñu mën a xiyaase ne kon maanaam jiite am réew maanaam dafa am ay textes yoo xam ne bii maanaam suñu borom da ko yonent bi da ko wax ne góor moo ci gën a yelloo pour jël ko par rapport ak jigéen. Ñii laaj nag maanaam lu tax loolu, ndaxte dañuy jàpp ne dafa mel ne loolu nekkul lu bees, maanaam jigéen di laaj maanaam àqam, ndax am na ñoo xam ne ci jamono ji maanaam ci at yu mujj lay jigéen ñi di laaj seeni àq, bay dem di laaj maanaam lu ñuy wax musaawaan, mooy parité, pour yemale diggante góor ak jigéen. Loolu nekkul lu bees ci diine, ndaxte bu jëkkoon maanaam saxaaba ñi nga xam ne bi saxaaba li surtout maanaam ci côté jigéen ñi ngi doon laaj lu tax maanaam Alxuraan di tudd góor ñi te tudd jigéen ñi. Loolu te am na benn aaya boo xam ne bii sababu nuzul bi mi ngi dellu ci loolu, muy Ummu Salama bi moom moo laajan question boobu Yonent bi alayhi salaatu salaam. Mu ne aaya bi wàcc ne innal muslimin wal muslimaat wal mu'minin wal mu'minaat wal qaanitin wal qaanitaat, ba aaya bi egg. Nga xam ne kon foofu boo ko seetloo day mel ne am na côté boo xam ne góor ak jigéen ñoo fa yem. Li ñu wax ne an nisa shaqaiq rijal, góor jigéen mooy mbokkam góor ci yenn ponk yi nga xam ne bii nit ñi maanaam day dellu ci diine. Mais am na domaine yoo xam ne bii nag dañ ne man foofu jigéen amu fa place, mais góor moo gën a yelloo pour jiite ko. Ba ca ñu xool maanaam masaayil li ñu wax maanaam tasil masala, maanaam masala bi ñenn yu ma dañ ko séddale maanaam ñetti xaaj. Ñenn ñi wax na ne dagan na jigéen di génn di liggéey, di liggéey ci yenn poste yi nga xam ne bii maanaam ajut ci maanaam jiitam réew. Dagan na tamit muy jaay, dagan na muy yëngu ci lépp loo xam ne bii affaire mbay la wala lu mel noonu. Waaye nag am na poste yoo xam ne bii jigéen maanaam sañu cee teg loxoom. Ba ca njëkk mooy lu jiite am réew. Am ñu ci boole tamit ma ba ci maanaam jiite leen wax premier ministre, am ñu ko ci boole. Am ñoo xam ne dem nañ ci ba ne jiite ab arme tamit loolu yu wërta nekk ci loxob jigéen. Ñooñu am ñenn ñi dañ cee xaw a taral, ndaxte dañ wax ne am ñi si gën a taral sax dañ wax ne jigéen moom ñaari génn lay génn, mooy min baytiha ila bayti zawjiha, wa min bayti zawjiha ila qabriha. Kon ñooñ dañoo xaw a taral ci maanaam nin tënk jigéen. Mooy dañoo jàpp ne jigéen ñaar yu la war a génn ci ak dundam. Benn génn bi muy génn mooy buy génn maanaam pour jóge ci kër waajuram pour dem ci néegab sëyam. Génn ak beneen bi mooy bu kër génn néegab sëyam pour maanaam ci faatu. Ñooñu dañoo xaw a taral nag ci côté bi nga xam ne bi jox nañ, mais ñi nga xam ne bi ñoo ci gën a woyof mooy ñenn ñi dañoo jàpp ne kon jigéen sañ naa génn di liggéey, dëgg la, sañ naa génn di jaay, waaye nag poste yi nga xam ne moo aju ci maanaam jiiteem réew wala jiite maanaam poste yi gën yi nga xam ne bi am borom réew bu fa nekkut moom moo koy wattu. Kon bu boobaa ñu ne poste yu góor moo ci gën a yelloo. Ñooñ nag am na fu ñu sukkandiku, parce que li ñu waxaan léegi, in kunta naqilan fa sixa wa in kunta mudda'iyan fa dalil. Bu fekkee ne maanaam da ngaa wax dara, il faut buñ la laajee lan mooy sa dalil war nga ko indi, soit benn mu nekk ci alquran wala mu nekk ci sunna wala mu nekk ci maanaam waxi borom xam-xam. Ñoom dana sukkandiku ne ci alquran, comme li suñ borom di wax na rijaal qawwamuna ala nisa, mooy góor ci boppam mooy kilifaay jigéen ci maanaam ci biir këram. Loolu nag ñoom dañ ko li ñu wax maanaam dafa mel ne aaya bi ñoom firi ñu ko, maanaam tënkuñu ko ci néeg sëyam rek, mais dafa gën a yaatu lool. Mooy góor ci bopp mooy kilifa maanaam jigéen ci mu war koo jox dépense, mooy kilifa jigéen tamit ci pour moom mu jiite maanaam population boo xam ne bii nit ñi dañuy topp ci moom, dañuy tënku ci moom. Ñu sukkandiwaat ci beneen aaya, mooy bi ñu waxan léegi bi nga xam ne bii maanaam Seydina Lut bi ñu wax suñu borom ne inna Allah istafahu alaykum wa zaadahu bastatan fil jism, bastatan fil ilmi wal jism. Mooy suñu borom moo ko tànn, tànn bi mu ko tànn tamit da koo dolli maanaam jox beneen, da ko jox xam-xam boo xam ne bi nekkul ci keneen, jox ko tamit beneen kàttan. Loolu moom kon kàttan boobu loolu la borom xam-xam yi sukkandiku ne kon bu fekkee ne maanaam loolu am na ci maanaam yonent bi nga xam ne bi rot na ci Alxuraan, kon day jàpp ne kon góor moo gën a yelloo jiite maanaam population, mais pas jigéen. Ba bu dee ci sunna, ñoom sukkandiku ci mën nañoo jàpp tamit ne xadis boobu moo ci gën a siiw, te xadis la boo xam ne bii moo bokk na ci yi gën a wér ci lu aju ne jigéen warta jiite am réew. Mooy li yonent bi alayhi salaatu wax ne lan yufliha qawmun wallaw amruhum imraa, maanaam aw nit duñ am najaax, duñ mën a am teddaange ci seen ak dund. Loolu nag foofu dañ fiy taxaw, ban falaax lay wax? Est-ce que maanaam ci côté économie la aju, wala falaax bi tamit dafa gën a yaatu ci côté maanaam al diini? Ndaxte boo koy xool, mën naa jàpp ne maanaam ci Europe wala ci dëkk tubaab bi da nga cay gis maanaam jiite jigéen moo fay jiite, te maanaam dëkk ba day xaw a maanaam ak yokkute day am lool. Mais est-ce que yokkute googu la yonent bi doon aaye googu lan bëgg, wala yokkute goo xam ne bii day aju ci maanaam côté maanaam jaanib al ruuxi wala jaanib al axlaaqi? Ndax am réew maanaam duñ caagante maanaam falaax teddaange mi ngi aju ci maanaam développement ci côté économie. Tubaab bi léeg-léeg da nga ci gis ñoo xam ne maanaam dañuy am lu baree bari, mais lu ñu wax tumaaniina maanaam ak dal sax, maanaam kay li suñu borom daw ala bi zikrillahi tatmainu qulub, maanaam alquran bi nga xam da nga koy jàng mooy gën a dalal sam xol. Ñooñu nag day mel dinañ am lu baree bari ci côté maanaam économie, mais seen ak dal wala seen ak dund ci teddaange day mel ni day xaw a des. Kon loolu la yonent bi xaw a junj ne maanaam jigéen boo xa fekkee ne dafa jiite benn population, daanaka teddaange maanaam texe gi day, teddaange gi day xaw a manqué ci population boobu. Du caagante maanaam jigéen gi dëgg la fort na ci maanaam côté économie ba maanaam mën a def lu bari ba maanaam réew mi yokkute ci côté boobu, loolu du indi ak teddaange. Mais teddaange mooy loo xam ne bii toujours jaanibu ruuxi bi day dox, jaanibu axlaaqi day dox, su ko defee nag jaanibu iqtisaad yi, côté économie doog di ñëw complet li nga xam ne bi moo xaw a manqué. Ñooñ ci xadis boobu lañ sukkandiku mbay la li yonent wax ne lan yuflih, lan googu maanaam dañ wen, mais boo doon jàngat xadis bi da ko indi ci beneen uslub, maanaam beneen waxin, mooy lan goo xam day dàq comme niñ ko xamee, lan yuflih qawmun maanaam wala amruhum imra, imra la tudd ak qawmun day mel ne ñaari nakira la, te dañuy wax ne nakira moom toujours ñaari nakira mu ñëwee day ëmb maanaam jamono ja ko yonent bi doon wax, day dàq, day ëmb tamit képp maanaam jamono ju man di doon boo xam ne bi ñëw na, bu fekkee ne maanaam jigéen jiite na benn population day dugg ci xadis bi nga xam ne yonent bi wax na ko. Loolu nag maanaam mënoo wax ne mënoo laaj est-ce que lan moo tax yonent bi wax ko, loolu léeg-léeg duñ mën a xam lu tax yonent bi wax ko. Waaye am na benn sa xali maaraka li benn sabab boo xam ne bi ñeen dañu ñëw ci maanaam jóge ci benn dëkk, ñu ne ah foofa de jigéen moo fa jiiti, foofu la yonent waxee xadis bi ne ah Wax maanaam du am teddaange, du nekk cim réew wala di nekk ci population ci feek maanaam loxo yi, maanaam mbir mi ma ngi dox ci loxoy jigéen. Ñooñ ci xaddis boobu leen sukkandiku. Ba ca des mooy am na beneen lu ñuy wax qaida fiqiya. Qaida fiqiya mooy qaida boo xam ne bii boroom xam-xam ñoo ko tënk, mooy darul mafasid muqaddamun ala jalbul manafi aw muqaddamun ala jalbul masalih. Loolu mooy lan? Mooy gis na ne jigéen gi wax dëgg Yàlla am na maanaam expérience pour jiite am réew, waaye am na lor yoo xam ne bii mën na cee juddoo. Ñu ne bu boobaa danay jiital li nga xam ne bi maanaam lor yi bu fekkee ne moo war a ñëw dàq ko mu dem, mooy gën ñu jiima gëstu bay jël njariñ la. Kon maanaam njariñ li nga xam ne te bu fekkee ne moom dem na, am na lu mu gàtt gàtt ku góor koo xam ne mën naa jiite réew mi ba nga xam ne bii réew mi day gën a yokk. Mais bu fekkee ne maanaam sukkandiku nañ ci xaay boobu, ñu ne kon même bu fekkee ne maanaam leer na ne moom bu jiite woon réew mi, réew mi day dox, waaye am na lor yoo xam ne mën na fa juddoo moo mu wuuteeg xaddis bi yonent bi wax, kon dañuy jàpp ne kon jigéen warta jiite réew, comme buñ sukkandikoo ci xaddis boobu, sukkandiku ci xaayida boobu. Ba sa des ñu jàpp ne xiyaas, lu ñu wax xiyaas mooy nattale, mooy ñoom ñu ne ñoom dañoo jàpp ne jamono yonent bi gisuñu fu yonent bi doon maanaam jox jigéen ne ko jiiteel arme bi pour ci benn xeex. Amul benn xeex boo xam ne bu ne jigéen moo nekkan jiit. Amul benn maanaam poste boo xam ne bi maanaam nekkan na ci maanaam wilaya ci jamono yonent bi ba ci jamono saxaaba yi ñu ne jox nañ ko jigéen mu jiite ko ci matière boobu. Ñoom nag foofu lan defe maanaam lu ñu wax xiyaas, mooy ñu nattalee maanaam ñu ne nan jéem a comparer jamono yonent bi ak suñu jamono, est-ce que la yonent bi maanaam defoon, ndaxte li yonent toujours maanaam wa fi rasulillahi uswatu hasana, toujours nan di roy ci li nga xam ne bi yonent bi moom la def ci ak dundam. Te yonent li mu def xadis mooy lan? Loo xam ne yonent bi da koo wax wala yonent bi da koo jëf wala da koo saxal, te gis ñu fenn foo xam ne yonent bi wax na ne maanaam jigéen sañ naa nekk njiit, wala gis ñu fenn foo xam ne yonent bi maanaam sa saxal na, mooy iqraar, saxal na ne maanaam jigéen war na faa nekk njiit. Kon bu nattalee foofu rek kon dañuy jàpp ne ñoom jigéen warta mën a nekk njiit. Ñoom foofu la ci dalil ci addila yooyu lan sukkandiku ne kon maanaam jigéen warta nekk njiit ci jiite am réew. Léegi ñoom nag am na lu ñuy wax maanaam addila yoo xam ne bi ñoom ci xel dañu sukkandiku ci xel ne bokk na ci mooy li nga xam ne bi maanaam jigéen war na, ndaxte rôle bi nga xam ne bi jigéen war na ko def mooy lan? Mooy sàmm maanaam njaboot ci kër. Ndaxte léeg-léeg dina jafe nit maanaam même ñoom ca dañ koo boolee maanaam liggéey, maanaam liggéey jigéen est-ce que sañ nay génn di liggéey ci maanaam di yenn poste yi, ngir bu fekkee ne ba bàyyit xel ci li nga xam ne moo ko war. Li ko war bu bi daraja ula ci njëkk mooy muy yar ak njabootam. Ñaareel ba tamit jigéen am na lu koy gaar ay ci ay waxtu. Ñetteel ba mooy lu ñuy wax maanaam nàmpal. Nàmpal maanaam jigéen da ko war di def lu toll ak 2 ans. Léegi est-ce que loolu buñ ko boolee, ndax buñ boolee boo dawalee sam xel rek, est-ce que lu mel noonu bu ko nit ki boolee ndax dina mën a jiite am réew wala dina mën a jiite poste yoo xam ne bii yu fort la ci am réew? Ñooñ foofu tamit dañ fee sukkandiku, parce que maanaam loo tax bu fee surtout ci côté nàmpal, parce que maanaam médecin yi sax wax na ne nit ki di nàmpal ab xaleem ci côté maanaam bi nga xam ne mooy meew mi nga xam ne moo nekk maanaam cosaan, kooku moo gën par rapport ki nga xam ne day sukkandiku ci maanaam jumtuwaay yu bees yi ci côté xel ak ci côté maanaam physique, ci côté yaram. Ko kon bu boobaa waruñu sukkandiku ne maanaam am na ay jumtuwaay yoo xam nit ki mën na ci tënku bay nàmpal ab xale, su ko defee mën a boole ko di liggéeyeen. Déedéet, maanaam surtout nag Alxuraan dafa wax wal walidaat yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni, maanaam seen maanaam ñi nga xam ne bii suñu borom da leen a may ak njaboot nan di noom nàmpal seeni doom lu toll ak 2 at, bu fekkee ne bëgg na na matale maanaam nàmpal bi nga xam ne moo war. Kon ñoom loolu lan buñ ko comparé ne boole loolu day jàpp ne kon moom jigéen day jafe lool mu jiite am réew wala mu jiite yenn poste yi di def li nga xam ne bi ne mooy aju ci nàmpal wala lu aju ci maanaam ak problème yi nga xam ne bi da koy dal ci ay jamono. Am na bu fekkee ne nag maanaam am na ñu ko daganal, am na ñoo xam ne bi ñooñ nag daana jàpp na ni ñi ëpp ci borom xam-xam yi ñoom jàpp na ne li dagan moom daganu ci jigéen mu nekk njiit ci am réew wala muy jiite poste yoo xam ne bi maanaam yu garaaw la ci wala yu fort la ci am réew. Ñoom foofu la ci addila yooyu leen sukkandiku. Ñenn yi jàpp na bo ndax dina wax ne zalamta axaaka ida zakarta lahu mahasin walam tadkur lahu masawi.
Maanaam nit ki bu fekkee ne da nga kaa tuddal maanaam li nga xam ne bii moom lañ dëppoo, ñii dana wax ne maanaam lii moo nekkul lu dagan, war ngaa tudd ci maanaam contraire ko, maanaam ñi nga xam ne bii jiim nañ koo daganal wala ñu sukkandiku ci ay addila yoo xam ne bii mën noonu jàpp ne peut-être nin ko tawile, maanaam fi ñu ko firi bi dafa mel ni dafa sorek li nga xam ne bii moo dëppoog li nga xam ne moom la borom xam-xam yi ñi ci ëpp jeng. Ñoom dana sukkandiku benn, bokk na ci benn aaya buñ sukkandiku ma li suñ borom di wax: wal mu'minu wal mu'minat ba'duhum awliya ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar. Ñoom aaya boobu la leen sukkandiku, te loolu foofu boo ko xoolee day mel ni suñ borom lam ci digle mooy jullit ak jullit bu jigéen dana war a nekk, maanaam cofeel daa war a nekk ci seen diggante. Kenn ku ci nekk bu gisee aw yiw da koy digal moroomam. Ñoom nag dañ ko orienté yóbbu ko ci beneen côté ne awliya googu mooy jigéen war naa nekk njiit ci réew, ku góor tamit war naa nekk njiit. Nga xam ne kon tafsir bi moo xaw a wute ci ñoom. Ba tey ñoom ñu sukkandiku ci beneen xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wax na ko, mu ne innama nisa shaqaiq rijal. Nga xam ne la ñoom bu dee ñi ëpp ci borom xam-xam dañ koo tënk ne maanaam jigéen mbokkam mbokk la ci góor ci ay ponk, mais du caagante ne maanaam jigéen sañ naa jiite am réew ci côté boobu. Ba tey ñoom ñu sukkandiku ci maanaam benn xadis boo xam ne bii maanaam Ibnu Umar moo ko solo, mu ne anna rajulan jaa ila nabi alayhi salatu wasallam fa qaala ya Rasulullah ayu naas ahabbu ila Allah. Benn li kenn ci nit ñi doon dafa kenn dafa dem ci yonente bi di ko laaj ban jëf moo gën a baax ak maanaam ci suñ borom. Yonente bi wax na ko jëf ji gën a baax ci suñ borom mooy ki nga xam ne bii day indil njariñ nit ñi, maanaam koo xam ne bii maanaam day jiima tu bés bu set mi ngi jiima fexe pour indi njariñ maanaam réew mi, wala mi ngi ba jiima indi njariñ maanaam dëkk bi, day mel ne kooku moo gën a baax ci suñ borom. Kon ñoom ñu ne kon bu boobaa maanaam loolu jigéen sañ na koo def, góor sañ na koo def. Nga xam ne kon ñoom dañoo sukkandiku maanaam boo doon boolee texte yi day mel ni ñii liñ wax maanaam lu jaadu la, ñeneen ñi tamit liñ wax da ngay jàpp tamit lu yenn maanaam la. Mais loolu liñ ci génn nag mooy lu ñu wax tarjeex. Tarjeex mooy lan? Mooy ñu jiima may lënkale wax yi. Bu fekkee ne maanaam lënkale nañ wax ji, dinañ mën a xam maanaam wax ji nga xam ne bi moo gën a jub ak wax ji nga xam ne bi moo ci topp, parce que ci côté boobu ci leen mën a xam dëgg-dëgg lan mooy fiq. Ndaxte fiq mooy lan? Mooy liy jàngal nit ñi ay ponk, liy jàngal nit ñi maanaam nan la ñuy doxale seenum réew, liy jàngal nit ñi nan la ni, ndax tënkut ci maanaam ci julli rek, mais fiq moo gën a yaatu ci domaine boobu. Ba tey ñoom ñu saxal nañ tamit ñu ne yonent bi alayhi salaatu salaam saxal na maanaam benn jigéen boo xam ne bi da ko tegan joxan lu ñuy wax al xisba. Xisba mooy ñoo xam ne dañuy contrôler maanaam marché yi. Ñu ne bu fekkee ne maanaam yonent bi jox na benn jigéen ci jamonoom ba kenn koo xam ne day contrôler marché yi, kon day mel ni loolu yonent bi saxal mën nañ cee sukkandiku ne kon jigéen war naa mën a nekk njiit. Te loolu maanaam boo koy xool da ngay jàpp ne ci côté marché li loolu saxaaba yi am nañu ko def jamono Omar ibn Khattab, am na ñu ko def ñoo xam ne bii ci jamonoy Omar di dénk na yenn jigéen ñuy contrôler yenn marché yi. Loolu kon liñ ciy dégg mooy jigéen sañ nay liggéey liggéey yu suufe yi nga xam ne bi maanaam aju na ci lislaam, sañ nay teew ci maanaam jataay yoo xam ne bii góor dafay lii ci lu mel ni julli, sañ nay maanaam bokk ci maanaam anchita, maanaam ci lu jëm ci loo xam ne day yokk xam-xam ci place yi nga xam ne bi dañ ko fay defee. Parce que loolu sax jigéen ñi daan nañ ko laaj yonent bi ne ko ñun danoo sàkku ne danoo seetlu ne maanaam toujours da ngay xëy di jàngal góor ñi seen diine, est-ce que mënoo ñu na may maanaam ay waxtu yoo xam ne bi ñun dinañ ci jiima jàng suñu diine? Nga xam ne yonent bi noonu la wëlbati ko ba defal leen programme boo xam ne bii da leen ciy jàngal seen diine ci domaine boobu. Kon maanaam sañ nay teew ci place yoo xam ne bi maanaam xam-xam moo ko tax a jóg, sañ nay bokk ci maanaam anchita, maanaam gëstu yoo xam ne bi maanaam xam-xam moo ko tax a jóg. Mais nag am na domaine yoo xam ne bii dafa mel ni l'islam da cee xaw a teengal pour maanaam jox ko jigéen ci pour mu jiite. Léegi jamono boo xam ne maanaam l'islam nag ñi nga xam ne ba ñenn ñi nga xam ne sukk ñi nga xam daganal lan pour jigéen nekk njiit, am na fu ñu sukkandiku ci xel. Maanaam ñu ne buñ bàyyi woon jigéen ñuy commencé ñu bunt bi xawoon a ubbeeku, ñoom ñuy def maanaam ci poste yi nga xam ne bii kon maanaam góor ñi ñoo ci doon féete.
Kon bu boobaa day mel ni concurrence day am, mooy munafasa da ci am. Kon bu boobaa moom day gën a soññ góor ñi pour ñu gën di maanaam def maanaam effort yoo xam ne bii normalement war nañ ko sàkku ci ñoom. Ñoom foofu lañ maanaam boo dawalee seen danoo dawal seen xel ne kon buñ bàyyoon porte bi, bu boobaa góor ñi ñenn ñi dinañ jiima maanaam def effort yoo xam ne bii lan sàkkoon ci ñoom toujours day gën a yokk. Ñaare ba ñu ne buñ bàyyoon bunt yi, bu boobaa économie day gën a dox, parce que lan mooy njariñu maanaam ñu tëj jigéen ñi ci kër yi, tëj leen boo xam ne bi peut-être loolu mën naa def maanaam seen xel nam war na yokk du day xaw wàññeeku, wala maanaam problème yi am ci biir kër yi, maanaam waxtaani jëw ak yooyu, bu boobaa dina gën a wàññeeku. Mais ñenn ñi leen di tontu nag ñu ne même bu fekkee ne maanaam dañuy sukkandiku ci jëw ak ñoom seen yoon, dañuy wax ne nit ki moom jëw moom dafay nekk jikko boo xam ne bi même boo ko munta bàyyi sa biir kër, yow même boo deman ci place ba ngay liggéey tamit day mel ni jëw da nga ko fay day gën a yokk foofu. Ñoom nga xam ne maanaam toujours ñoom bu ñu waxee benn lii rek am na fu leen di tonte foo xam ne bi maanaam mën noonu jàpp ne li gën a siiw wala li gën a wér mooy ñi nga xam ne ñëpp ci borom xam-xam wax ne jigéen sañ nay dem ci poste yoo xam ne bii maanaam yu sew sewaan yoo xam ne dañ koy liggéey, mais nag pour nekk maanaam jiit wala mu jiite maanaam ab gouvernement wala mu jiite arme, ñu si bari dañoo jàpp ne loolu da di poste yoo xam ne bi dafa xaw a dansé ci pour ñu jox ko jigéen. Loolu nag li ñu ciy déggee nag mooy du caagaan ci man, parce que li waxi borom xam-xam yoo xam ne bi daanaka ban koy wax daanaka ñun loi yi nga xam ne bi ñun teg nañ ko ci at yu mujj yi, fekk na ñoom ñu wax ko bu yàgg, parce que ñaare ba tamit na at yu mujj yi daanaka loi yi ñu sukkandiku pour maanaam ñu ne kii war naa jiite amut maanaam relation boo xam ne dafa aju ci l'islam, parce que ñun laïcité la, maanaam loi yoo xam ne bi laïcité moo ko tax a jóg, loi yoo xam ne bi maanaam loi français lay doon daan wala boo xam ne bi maanaam ci ñu ngi jóge ci tubaab bi. Kon ñooñu dafa mel ni ñoom fan tënku maanaam day wuuteeg li nga xam ne bi boroom xam-xam yi tudd nañ ko ci maanaam ci sharia islamia. Ñoom dañoo jàpp ne comme li Nations Unies maanaam déclaration ba mu njëkk na def ci jamono ne maanaam amut benn maanaam dëkk boo xam ne bi sañ naa aaye ne kii war naa nekk njiit ci kaw maanaam góor la, kii war naa nekk njiit ci kaw, kii warta nekk njiit ci kaw jigéen la. Ñoom loolu loi yooyu ci leen tënku, dëkk yu bari maanaam daanaka ci loi yooyu leen tënku. Kon loolu day mel ni dafay wuuteeg li nga xam ne bi moom lañ jàng ci lislaam, li nga xam ne bi moom la boroom xam-xam yi saxal ci li nga xam ne te ñoom masala bi daanaka lijjanti na ko lu jiitu maanaam ci jamonoy ay 60 bi nga xam ne daanaka Sénégal ci la commencé. Ñoom daanaka leeral nañ masala bi lu ji ay siècle avant maanaam loi yi nga xam ne bi jóge na ci loi française wala yoo xam ne jóge anglais wala lu mel noonu. Ñoom nag ñu ne am na ay teggit yoo xam ne bii nit ki bu fekkee ne bàyyee na jigéen pour mu jiite wala pour mu liggéey, war nay sukkandiku, war nay sàmmanteeg yenn teggin. Yenn teggin yoo mooy yu aju ci yi nga xam ne bii daanaka bu ko bàyyee day mel ni kooku dafa mel ni dafa xaw a jalgati wala dafa mel ni li ko lislaam mayoon mi ngi ci bëgg a am lu mu ci wàññi. Ba ci njëkk mooy war nay sàmmanteeg lu ñuy wax maanaam xijaab. Loolu nag léeg-léeg maanaam loi yi nga teggin yi nga xam ne bii maanaam lislaam tëral na ko ci côté boobu, léeg-léeg day xaw a des pour nit ñi maanaam pour jigéen ñi man ko di ko sàmmante. Mooy bokk na ci bu fekkee ne maanaam may na la ba yow ngay xëy di liggéey di ci poste yi nga xam ne bii maanaam l'islam may na la ko, il faut ngay tënku ci teggin yi nga xam ne bii maanaam dafa war a ànd ak loolu. Bokk na ci ngay sàmmanteeg maanaam mu xijaab, bokk na ci ngay mu xijaab mooy lay muuru, bokk na ci tamit ngay sàmmanteeg maanaam bañ a jaxasoog nit ñi, bañ a jaxasoo maanaam góor ci jaxasoo boo xam ne bii dafa jéggi dayoo. Ndaxte loolu maanaam jàpp na ne ci am na ci at yu mujj yi léeg-léeg dañ ciy seetlu ne jigéen ñu bari ñi ngi am ay maanaam ay jafe-jafe ci fa ni liggéey ngir lan, ngir maanaam nan leen jëflantee. Dafa mel ni ñoom dañ leen di istixlaal. Mooy istixlaal mooy lan? Mooy dafa mel ni ñoom dañ leen a jël teg leen ci poste yooyu ngir beneen njariñ boo xam ne bi dafa wuteeg seen expérience wala dafa wuteeg seen xam-xam. Ba ca des maanaam bokk na ci tamit mooy nay sàkku am ndigal, sàkku am ndigal ci maanaam ci borom, ci waajuram. Nay sàkku am ndigal tamit tim bu fekkee ne maanaam dafa am borom kër, na ci sàkku.
Na ci sàkku ndigal, parce que ndigal da di loo xam ne bi bu fekkee ne maanaam ku jigéen ki maanaam bàyyi na ko lu mu bëggoon ci famille liggéey wala lu mu bëggoon ci la muy def, am naa yaakaar ne boobu moytu ne contraire bi lay nekk. Te dañuy wax ne maanaam jigéen jaamu yàllam dëgg-dëgg mi ngi tënku ci maanaam ndigalam loo xam ne bi day jóge ci borom këram. Te li loolu tax maanaam ñenn ñi aaye na jigéen sëñta dugg ci côté maanaam affaire politique lu dul dafa am ndigal ci borom këram. Ngir lan? Ngir maanaam léeg-léeg mën naa indi maanaam ay histoire yoo xam ne bi day am seen diggante. Bari na maanaam tas yoo xam ne bi daanaka li koy waral mooy ku jigéen kii mooy leer na ko ne soxnaam la, waaye dafa féete ci benn parti boo xam ne bi borom kër bi féete si, su ko defee maanaam xuloo mën na ci am ba nga xam ne bi tas da ci am. Ñi ngi jàng na am na benn histoire boo xam ne bi daanaka ci élection yoo xam ne bi États-Unis la nekkoon, am ba benn soxna soxna dafa rey maanaam borom këram ngir lan? Ci kaw maanaam dañoo wuute parti yoo xam ne bii dañ ko kenn ku ci nekk da ci askanu. Kon maanaam bu fekkee ne maanaam l'islam may na ko muy bokk ci affaire yi ci politique wala moo muy jiite yenn poste yi, bala moo dem il faut mu am ci ndigal. Loolu nag dañuy doy misaal comme xasida gi nga xam ne bi sëñ bi bind na ko di ciy dénk maanaam soxna Penda Diop, di ko wax ne ko maanaam maa ngi lay dénk, li ma lay dénk mooy na ngay topp sa ndigal borom kër. Parce que nit ki bu fekkee ne maanaam mi ngi def jenn jëf, maanaam so jigéen mi ngi def benn jëf te amul ndigal ci borom këram, day mel ni ndigal maanaam jëf jooju day mujj nekk maanaam loo xam ne bi du ci am maanaam lam ci soxla, du ci am lam ci am yéene ji nga xam ne bi bëgg na ko ci. Ba tey bokk na ci maanaam charte yi nga xam ne maanaam bu fekkee ne maanaam l'islam may na ne jigéen sañ naa génn pour liggéey wala sañ naa génn pour dem ci yenn poste yu ndaw yi, war nay bu fekkee ne mën naa booleeg li nga xam ne bi moo ko war ci këram ak maanaam li ko war ci poste boobu. Bu fekkee ne leer na ko ne maanaam mënu koo boole, kon day mel ni maanaam mu jiital lañu waxam ne darul mafasid muqaddamun ala jalbul masalih. Dëgg la, maanaam am na ay yu baax yoo xam ne bi mën na koo jële ci la nga am la muy liggéey wala li, mais am na lor goo xam ne bi day dellu ci ay doomam, day dellu ci maanaam ci kër gi nga xam ne bi fa la gën a yelloo pour nekk fa. Léeg-léeg même loolu sax du l'islam rek moo junj loolu, mais ñeneen ñi nga xam ne bi ay borom xam-xam la ci dëkk tubaab bi sax, léeg-léeg dañuy saxal ne ñoom dem nañ ba nga xam ne bi seetlu nañ ne problème yi nga xam ne bi ñëw na ci suñu at yu mujj yi, mooy lu ñu wax maanaam jaraim, mooy crime yi nga xam ne am na ci seen réew, ba la ko waral maanaam sabab bi dëgg-dëgg mi ngi dellu ci nan bàyyi woon bunt ba nga xam ne bi jigéen dañ ko bàyyi muy commencé di liggéey, di mel ni di xëy di gont comme góor. Loolu indi nañu benn maanaam résultat boo xam ne bi bu catastrophe la boo xam ne ci suñu population bi, ndaxte bu tënku woon ci loo xam ne bi maanaam day jox jigéen maanaam poste bi nga xam ne moo ko gën a yelloo pour yar ak njaboot, ci noonu maanaam ci lay gën a maanaam yokkute ci côté jikko wala yokkute ci côté maanaam même économie, ci lay gën a feeñe par rapport ak ñu ne nan bàyyi bunt bi kenn ku nekk jóg dem di liggéey ak xeet yu mel noonu. Léegi loolu ma mën nañu jàpp ne maanaam mën na tënk la ci maanaam lenn ci lu aju ci maanaam masala bi nga xam ne bi borom xam-xam yi maanaam daanaka leeral nañ ko ci lu jiitu maanaam loi yi nga xam ne bi moo aju ci laïcité wala, ndaxte bu ñuy jàng thème bi mën nañu jàpp ne thème la boo xam ne bi am na ci côté, laal na lenn ci côté politique, laal na tamit ci lenn ci côté social. Ndaxte maanaam bu fekkee ne maanaam bàyyi woon nañ bunt bi noonu mu woyof, kon maanaam ña cay gën a loru mooy xale yi nga xam ne bi normalement dana waroon a toog seen kër yaay. Maanaam bu boobaa tamit dañuy manqué maanaam lu ñuy wax maanaam xanaan walidayn, mooy ñeewantal goo xam ne bi war nañ ko ne di ko gis seetlu ci seeni waajur, te loolu day indi maanaam ay jafe-jafe ci biir maanaam population bi, day indi ay jafe-jafe ci dund gi nga xam ne bii waroon nañ ko na dund ci gàttal. Xam naa comme thème bi comme niñ ko tànne woon, daanaka dafa waroon a nekk comme xeeti nadwa, moo tax daanaka ci démb presque lan ma woo pour mën naa ñenn ñi doo am gànt, moo tax ñu maanaam waajaluñu ko maanaam mu gën a na yaatu genn yaatu gi, di jégalu ci kàddu yi comme na ni li nga xam ne su ko defee ñu bàyyi bunt bi jox yeneen borom xam-xam yi nga xam ne bii am nañ ci ay giseen su ñu sànni ko ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Jërëjëf ustaas docteur.
Ci waxtaan bu am solo woowu ak itam leeral yi nga xamante ni leeral na ko ci thème bi nga xam ni thème bu am solo la, boo xam ni yitteel na bu baax jullit yi, ndax lenn la ci yoo xam ni dañ koy dund te it sax xaj na dinañ ci am ak jaaxle, ndax wax yi dina ci bari. Ñeneen ñet dinañ mbubboo mbubb moo xam ni dinañ wane ni lii mooy li nga xam ni moom la jamono laaj, moo baax. Bu boobaa ca loola lañ ciy jublu rek mooy delloo lislaam ginnaaw, waneen tam ni amul xalaat yu sori. Waaye buñ jegee waxtaan wi bu baax, dinañ ci gisee ay yu am solo yoo xam ni docteur leeral na ko bu baax a baax. Te loolu bi ci jiitu rek mooy xamle na ni lislaam diine ju mat la. Lislaam diine ju mat la, diine la joo xamante ni tam diine ju dëppook nit la, ndax borom bi subhaanahu wa taala bi nga xam ni moo ko wàcce ci nit, moo bind nit, te it kenn gënu koo xam nit. Kon li mu ko tegal rek daanaka mooy yoon wi. Mu mel ni day dëppook waxi borom xam-xam yi wax ni lépp lu baax fuñ ko fekk rek, buñ xoolee ba settantal muy wér ci xel ni lu baax la rek, dina dëppook lislaam. Ñaareel baat ñu joxoon ay tegtal jullit ci wan ko ni ko lu baax moom foo ko fekk rek jëlal, yaa ko moom. Kon bu ko defee xañ na la cay jafe-jafe mooy yenn yoo xam ni dañ ñu koy indil ay lu mel ni ay gisin ci wàllu démocratie ak yu mel noonu, wane ni jamono moo toll foofu ak yu mel noonu. Ba bu yàggee sax yenn saa yi ñu jàppe ko ni loola ci ñun la bokk, di ko wutal ay lay, wala boog sax yenn saa yi ñu négliger ko ba jàpp ni ñoom lañ am baax na, te fekk boobu lépp ñàkk a xam li nga xamante ni mooy li nga xam ni mooy sunu warteef, mooy li nga xam tam mooy sunu warteef, mooy li nu war ci lislaam. Kon dafa mel ni daal yooyu yëpp bu nu gëstuwaatee ba xamaat suñu diine bu baax rek, dinañ ko gën a xamaat. Leeral naat bu baax ci sart yi nga xamante ni moom la lislaam teg pour nit ki mën a nekk njiit. Te loolu daanaka doy na benn misaal rek boo xam ni mënees na koo joxe, mooy bu ñu waxee ni sart yi la lislaam teg pour nit ki mën a jiite, li muy tekki mooy képp koo xamante ni jaar nga ci sart yooyu, sa njiit dina neex te it di nga noppalu. Te it loolu bu ñu delluwaatee ci l'histoire dinañ ci gis ay exemplaires yu baree bari, ndax ku mel ni Seydina Omar fekk nañ ko mu tëdd ci garab, te boobu mu ngi jiite lu toll ni jullit yi yëpp. Omar ibn Abdul Aziz itam niñ koy waxee rek ci ni isaa saluha rasu laysa alal jasadil ba's, maanaam bopp bi bu baaxee rek daanaka li ci des lépp day daal di mel noonu, day daal di baax. Bu ko defee kon yooyu moo tax mu joxe ci ay exemplaires yu bari yoo xamante ni ay jikko la yoo xam ne buñ ko jàngataatee ci lislaam dundal ko rek dinañu noppal ci sunu njiit, te it dina tax njiit gi neex, te ba pare tam lay indi ak beñeel ak lay indi noonoo loola daf cay jóge, daf cay dàq bu baax a baax. Yooyu mooy surut yu bari yi nga xam ni tudd na ko, te bu ci nekk leeral na ko, du jar ñu ci taxawaat. Ñaareel baat muy jiite jigéen, te it comme ni mu ko xaaje ci ñaari xaaj ci ni am na ñoo xam ni gis nañ ko ci gisin, am na ñoo xamante ni tam dañ koy dàq ci ni mënta nekk. Ala kullin benn bu ci nekk tam andil na ko ay tasil, andil na ko ay addila yu wér itam yoo xam ni ay delluwaay la yoo xam ni boroom xam-xam daf ko dañ cee dellu. Loolu lépp li muy tegtale rek mooy di wane ni diine ji lu yaatu la, loo xamante ni tam bariwaana lu ñuy sikk jàpp ni loola lu bees la, te fekk du lu bees ci diine. Am na ay gisin yu yàgg yoo xam ni boroom xam-xam yi gise woon nañ ko, waxoon ci. Xam naa kon fi mu jeexale rek la ñuy koy bàyyi, comme genre nat wa lañ ko amoon yéene ak waajtaay def ko, te mu mel ni am na ay ngànt ñu am ci ñenn, mu ubbi bunt bi ci képp koo xamante ni da ngay def benn taxliq di ci yokk, wala képp koo xam ni da nga am looy laaj. Mu mel ni tam thème bi nga xam ni moom lañ jublu suba muy almawdu màggal fi awjuhiyati diplomasiya wa duwaliya, maanaam taxawaayu màggal ci wàllu diplomatie ci nan la ko gisee ak yu mel noonu, moom lañ war a fas yéene amal suba. Ki nga xam ni moo koy def muy Cheikh Fatima Mbacké Ibnu Cheikh Moustapha Bassir, mooy ki nga xam ni Mooy taxawee jotaay bi, mooy def waxtaan bi. Ki koy ubbil incha allah Cheikh Seydou Mouhamad Mbacke Kunta moo koy ubbil. Ñi nga xamante ni tam ñoom lañ koy darajaale ba tey muy Cheikh Mbay Sarr, ñoom lañ ko darajaaleel. Kon loolu mooy li nga xamante ni mooy li nga xam ni moo fi am suba. Xam naa kon dañuy daal di jox kàddu gi ki nga xamante ni moo fi teewal ki nga xam ne moom lañ tudde bis bi tey, muy Cheikh Aliou Seck Wanaar, muy Seydou Mouhamad Lamine, mu daal di yëkkati kàddu ci turu famille bi. Kon dañ koy daal di jox micro bi. Bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy njiital daayira bi, di ci teg ki nga xam ne itam mooy naayibam, di nuyu daayira bi yépp, di leen sant itam, di leen gërëm, di ñaan bu baax itam Sëriñ Cheikh Mati Lay mi nga xam ne moo fi toogal Sëriñ Tuubaa, Yàlla dolli ko fi yàggal lool te dolli wéral ay cëram ba li mu yéene liggéeyal sëriñ bi mu defee ko ak sago, mu defee ko ak tal. Di leen nuyu bu baax. Noo ngi bàyyi ko Saalum ci dëkku Sëriñ Aliou Seck boobu ñuy wax Daaru Salaam, ci ndigalal ki nga xam ne moo ko fa toogal di xalifaam, di Sëriñ Alaaji Xawsullaay Seck. Mu yebal ñu fi, ñu def délégation ngir ñëw teewal ko ci bis bi. Mu jiital nag ci délégation bi doomam joo xam ne moom moo ko yaral boppam, magam bu góor boo xam ne moom ñoo bokk benn baay, di Sëriñ Abdou Jama mi nga xam ne moo toppoon ci premier xalifa bi, ñu di ko wax Sëriñ Abdou Jama. Doomam bi ñuy wax Sëriñ Abdou Salaam, Sëriñ Xawsu yaral ko boppam, jàngal ko, moom la ñu boole ñu ñëw teewal ko ci bis bi. Te itam ñi nga xam ne ñoo nekk sët ci Seydina Aliou Seck ñëpp, kenn rek moo ko ci féetee mag. Moo tax sëriñ bi yebal ko, boole ko ak ñun ak beneen rakkam boo xam ne troisième xalifa Seydina Aliou Seck moo ko jur, ñu ko wax Cheikh Sërif Yunusa, doomam bu ñuy wax Sëriñ Moustapha. Ba tey sëriñ bi yebal ko, boole ko ak ñun, ñu ñëw teewal ko ci bis bi. Boole ñu it ak doomi boppam ku ñuy wax Sëriñ Xaadim ak sëtu Sëriñ Yunusa bu ñuy wax Sëriñ Yunusa. Ba tey itam ñu ñëw teewal ko ci bis bi, fekk si fi Sëriñ Aliou mu Sëriñ Mamadou Bassir ca Touba Saloum, moom it mu nekkal ñu fii, nekkal fi sëriñ bi, nekkal fi njabootu Sëriñ Aliou Seck gi yëpp ak bokki taalibe yi, ñu fekk si leen fi. Nga xam ne ndigal luy ñëw foofa ci moom lay jaaree ñëw ci ñun, ñëw ci sëriñ bi, ñëw ci ñun. Moom itam bi ñu ñëwee, moom moo ñu jotal bis bi, ñu jotal ko sëriñ bi. Sëriñ bi am ci mbégte lool, yebal ñu fi, ñu ñëw jaasi ci moom, ànd ak moom ak taalibe yi ñu fi fekk, ñu ñëw teewal fi sëriñ bi, teewal fi sunu bopp. Noo ngi leen di nuyu bu baax nag, di leen siyaare bu baax itam, di kontaan bu baax itam ci bis bi nga xam ne jagleel ngeen ko Sëriñ Aliou Seck moom. Xam naa su fekkee nga xam ne dafa am lenn lu ñu ciy laaj, te Yàlla dogal itam loola ñu ciy laaj mu nekk loo xam ne lu ñu xam la wala lu ñu mën a tontu, ñu def ca tontu. Su fekkee itam nga xam ne dafa nekk loo xam ne itam maanaam lu ñu ci war a waxtaanee rek la ci diggam ak sëriñ bi rek, ba tey itam ñu xam ne loola la. Wante daal tànk yi moom lii la, kilifa ga moo ñu yebal ñu ñëw teewal ko fii. Loolu daal moom mooy li nga xam ne moo ñu fi tax a ñëw. Sëriñ bi nag, Sëriñ Xawsu ci boppam mi nga xam ne moom moo ñu fi yebal tey, Moom dong moo des ci doomi Sëñ Aliou Seck yi, bi maanaam moom mooy caatam. Sëñ Aliou Seck yi, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul la ko tuddee, waaye dafa wax ne bi mu koy tuddee Xawsulaay, booba dafa fekk martabaab Sëriñ Tuubaa toll ci xutbul xawsu, mu tuddee ko xawsul waraa, ki nga xam ne mooy xettali mbindeef yi. Waaye baatu xawsu dafa am benn waay bu ma doon laaj, mu ne ma ndax xawsu moom, xawsullaahi moom lan lay firi? Xanaa du xettalik Yàlla? Te su fekkee cosaanal baat bi xaasa la, ndax waaw bu wooyee mbokkam alifam bu taxawee ci tasrif, kon xaasa lay doon, te xaasa laahi daal jàpp naa ne warul mën a nekk. Kon baatu xawsullaahi daal man bëggoon naa koo xam. Ma ne ko xawsu nag ci ñun suñ xam-xam bu gàtt, xawsullaahi suñu ko waxee loxol Yàlla la. Xawsul waraa nag suñu ko waxee mooy kii xettali mbindeef yi. Nee na bi muy tuddee sëriñ xawsu xawsulaay, booba daa fekk martabaab Sëriñ Tuubaa toll ci xutbul xawsu, moo tax mu tuddee ko xutbul xawsu. Am na bis mag ñi laaj ko ne ko: si naa liw, lan mooy xutbul xawsu ba tax nga ne xawsulaay? Mu ne xutbul xawsu dafa mel ni boo koy xool ku Yàlla di neexal yowmal xiyaam la, ndax grade bi mu am Yàlla moo ko ko jox. Te bu yowmal xiyaam yi nit ak jinne, malayka ñëpp teew, moom day taxaw ci diggante àjjana ak safara. Loxob càmmooy bi nag mooy féete ak safara, loxol ndeyjoor bi féete ak àjjana. Nee na waaye foofu day mel ni Yàlla da koy neexal, ndax daa am loo xam ne Yàlla da ko waxoon ci Alxuraan: ku def lii ma def lii, ku def lii ma def lii. Te léegi su neexalul xutbul xawsu, li mu waxoon ci Alxuraan dina dëñ. Te li nekk ci xutbul xawsu it Yàlla moo ko ci def, moo ko jox garaat boobu. Te su ko neexalul, càmmooyam bi su ko ëffee safara, juróom-ñaari bunt yëpp dañuy fay, kenn du fa dugg. Nee na kooku bi sëriñ xawsu di gën a jamono, daa fekk boobu martabaab Sëriñ Tuubaa toll foofu, muy xutbul xawsu, moo xawsul wara, rajaul baraya, xayrul xadim Ahmadu Sëriñ Tuubaa. Mu mel ni Seydina Ali itam, comme ni ngeen ko gisee ci këyit yi nii nga xam ne noonu la ñu ko bindee, noonu rek la mbiram demee. Moom bi mu jógee di dem Sëriñ Tuubaa, dëkkam boobu di Tayba, fa la bàyyi ko ca Gàmbi, mu ngi fekk Sëriñ Tuubaa Sarsara. Xam ngeen ne sëñ Mor Lamine Diop Dagana, borom Irwaa Nadim, moom moo ñu yee, ndax ñun bu njëkk bi nga xamee ne gisaguñ Irwaa Nadim, dañu daan wax rek ne Seydina Aliou mu ngi fekkoon Sëriñ Tuubaa xomaag. Buñ na Sarsara, ñu ne déedéet, xomaag la ko fekk. Waaye bi ñu demee nag ba gis Irwaa Nadim, lañ xam ne ndeke xomaag mooy Sarsara, mooy saxwatul maa. Ñu xam ne kon ñetti tur yooyu yëpp kon xomaag moo ko moom. Ñu xam ne kon Sarsara la ko fekkoon. Sarsara nag moom, xam ngeen ne ñu baree bari fekk nañ fa sëriñ bi. Balaa mu ko fay fekk itam, xam ngeen ne gis ngeen ci këyit bi ñu bind ci sëriñ Bassine Sall, mooy ki nga xam ne moo ko jàngal lu baree bari, moo ko joxoon itam wird salaatu faati yi, mu ngi ko doon liggéey. Bëggoon tasawuf lool, doon ci dund ci gannaaw boo xamee ne mën na alxuraan lool, ndax man alxuraanam Sëriñ Tuubaa moo ko seede, ndax waxoon na ko ne ko yomal qiyaam nit ak jinne bu ñu dajee ñëpp toog, ki jóg di yëkkati alxuraan ñëpp di ko dégg, dàqut la ko yow Aliyu. Mu ne dafa tiit ba ne ko yaakaaruma ko de, ndax ni ma mënee Faatiha laa mënee li ci des. Waaw, mu daan bind nag kaamil ci loxol boppam, 40 kaamil comme ni ngeen ko gisee noonu la bind ci loxol boppam ak 70 xaaj. 70 xaaj soo ko bolantee day nekk 30 kaamil kon ak juróom fekk 40. Na am nañu def werante ne 70 la ak juróom yem ak dund ak Sëñ Tuubaa. Am na ñu ne Sëñ Tuubaa xëy na, am na ñu ne 73 la, ñu ne 73, waaye lu ci mën a doon rek moom mu ngi ci jublu woon mu yem ak dund ak Sëñ Tuubaa, ndax 35 ak 40 muy 75. Naka noonu moom itam loolu la dund. Am na ñu ne moom it 73 la dund. Naka noonu itam mu doonoon koo xam ne itam Sëñ Tuubaa moom bi muy dem Sëñ Tuubaa, ni ngeen gisee ñu bind ci këyit bi ne Mouhamadul Amin mooy taawam, booba demagul ci Sëñ Tuubaa, ndax ci Cheikh Mamadul Bachir bi mu bàyyi ko ci Sëñ Tuubaa, bi mu ñëwee moom la njëkk am ci doom, nga xam ne moo nekk juróomeelu xalifaam. Waaye wax na ne keroog bi Cheikh Mamadou Lamine gane jamono, li tax mu tuddee ko Mouhamadul Amin, dafa jógee ci néegam dégg tout tànk baa ngi jooy. Nee na mu waaxu jëm si ci nekk soxna si, bi mu agsi ci bunt bi yonent bi la dajet. Mu ne kon ndeke kii yonent bi daf may wan ne man naa ko tuddee, loolaa tax. Kon moom balaa mooy dem Sëñ Tuubaa, fi mu àggoon daa sori lool. Kon Sëñ Tuubaa moo doon loo xam ne kenn xamu ko, ndax Seydina Aliou rek jàngale na ci Sëñ Tuubaa loo xam ne yéeme na. Loolaa taxoon nag maanaam moom Bi mu jógee nag di dem Sëñ Tuubaa itam, doonu ne bëgg a doon murit moo ko yóbbu Sëñ Tuubaa, muy dégg murit rek bëgg caay dem, déedéet. Ndax xam ngeen ne mag ñi am na secret yu ñu daan jëfandikoo suñu bëgg am sëriñ. Am na ci secret yu bari yu xam ne ay siru ruqa, secret yu bari yoo xam ne mag ñi dañ ko daan jëfandikoo di xool kan moo war a doon sama sëriñ ci jamono. Bi mu bëgg a xam kan mooy sëriñam ci jamono, bi mu defee li mu def pour bëgg koo xam, Yàlla wan ko jëmi Sëriñ Tuubaa ji. Mu di ko wër lu yàgg. Loola moo waral mu dem dëkk boobu ñuy wax Sarlion, muy am réew. Xam ngeen ne sëriñ bi jaaroon na ci île ba muy Banaana. Xam naa booba xëy na xeeñtug leerug sëriñ bi moom, waaye fekk na sëriñ bi wéy. Loolu moo waraloon mu jaar Sarlion foofa. Fekku fa sëriñ bi, waaye sëriñ ba mu fa fekk ci sëriñ yi fa gën a siiw, Karamanko Tuboo lañ ko doon wax. Mu siyaare ko, fanaan ak moom, yëkkati benn gegu baatinam teg ko geg, moom la Saalum Saalum di wax asiel, nga xam ne ci ngay yéeg dem fi nga bëgg a dem. Nee na mu yëkkati geg bi teg ko, mu ànd ak geg bi daanu. Mu ne kii de duwul ki may wut. Mu xëy na ko ñaanal ma, damay dellu. Mu dellu siwaat. Bi mu dellu siwaat yi, dégg benn sëriñ bu ñuy siiwal lool ci Abidjan, ñu koy wax Seydi Aboubacar. Nee na mu dem fa, bi mu ko siyaare moom it, fanaan ak moom, yëkkati geg bi teg ko, mu ànd ak geg bi daanu. Mu ne kii doonul ki may wut. Mu dellu siwaat. Loolu lépp Sëñ Tuubaa mu ngi koy wan boppam. Léeg-léeg rek mu gis Sëñ Tuubaa. Nee na benn néeg lay gis rek, Sëñ Tuubaa wan ko ci guddi gi, taxaw ci bunt bi, ne ko sa lépp àgg na, nii bi yaa ko moom, waaye caabi bunt bi nga soxla, caabi bunt bi maa ko yore, mu ngi nii. Nee na loola war muy wër Sëñ Tuubaa fu nekk. Loola waral it mu dem Guinée Conakry, fekk na fa ku ñuy wax Sëñ Abdourahmane Touré, ab sëriñ la. Mu fanaan ak moom, yëkkati geg bi teg ko, mu ànd ak geg bi daanu. Mu xam ne kii doonul ki may wut. Boo gisee itam Sëñ Tuubaa ba tey foofu mu doon lu kenn xamul, mooy jamono jooju booba Sëñ Aliou Seck, mboolem sëriñ si nga xam ne ñu ngi woon fii ci Sénégal, ñooñu ñëpp la xam, ndax mook ñoom ñoo bokkoon tariixa bi, bokk nekk ci tariixa bi. Kenn ku nekk mu am lu mu xam ci moom, nga am loo xam ci moom, kenn ku ci nekk di xalaatu tuddee sa morom doom. Moo tax bi mu demee Sëñ Tuubaa ba ñëw, nga xam ne bi ginnaaw bi la jóg pour bëgg a dem Màkka pour siyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu nekkee ci waajtaay, ñëw Sëñ Tuubaa Njaarim, ne ko damaa bëggoon a siyaare ji Muhammad, su fekkee nga xam ne jox nga ma ci ndigal. Mu ne ko sa aj gi nangu nañ ko te demagoo. Dal di yëkkati téere bu ñuy wax Muhammadikal Jamil jox ko. Moo tax ñun toujours dañuy wax ne xasida boobu di Muhammadikal Jamil daal, ñun ahlu Cekkeen ñun ñoo ko moom, ngir Sëñ Tuubaa suñ maam la ko joxoon bi muy dem Màkk. Bi mu demee Màkk itam, di dox ci biir Màkk, wax nañ ne bi mu demee ba Safa ak Marwa, loolu Sëriñ Xawsu mi toogal ko fi nettali na ko, mu dugg ci sama nopp. Nee na bi mu demee ba Safa ak Marwa, ci la liggéey téereem boobu ñuy wax Xarsu, moom Sëñ Aliou Seck, nga xam ni bañ a niru niru lu Sëñ Tuubaa, ñuy bind xasidaam yi di ko tasaare, muy mel ni moom day niru niru lu Sëñ Tuubaa. Nee na loolu moo daan tax su bindaan xasida da koy nangoo denc, du nangu kenn génne ko, ndax nee na day mel ni damay niru niru lu Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa duñ ko niru niru lu, du nattuwaay. Danaan wax ne Alaaji Abdoulaye Niass bu Kaolack, maa ngi koy roy ci neex baat gi mu neex baat suy jàng Alquran. Alaaji Malick Si, maa ngi koy roy ci ni mu bëggee salaatu ala nabi. Nee na borom jaamal, ma di ko roy ci sàmm gi mu sàmm ak màndu gi. Mu ne waaye Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul de moom du nattuwaay, du roy waay. Bi nga xamee ne itam dem na ci Sëriñ Tuubaa no, bi mu demee Makka noonu, ci diggante Safa ak Marwa, di tagg Sëriñ Tuubaa, téeréem boobu ñuy wax Xarsu. Ku ne xam na ne matu mooy firi tagg, waaye ki ngay tagg booba dafa fekk mu mel ni nekku fi ndax dundatul. Mais Xarsu kon dalay wan ne bi muy liggéey téere bi, sëriñ bi mu ngi dund, moo tax mu tuddee téere bi Xarsu. Bi mu demee ba ci biir téere bi muy 14 bayit, Sëriñ Xawsu nee na téere bi fi ko sëriñ bi tàmbalee ak fi mu àggee, nee na moo gën a gaaw tëbab jib. Rab boobu ñuy wax jib, nga xam ne tëbam daa gaaw trop. Sëriñ bi, Sëriñ Xawsu nee na bi ko siinaalu tàmbalee téere bi ak fi mu àggee, moo gën a gaaw tëbab jib. Te booba Sëriñ Tuubaa lay wëy. Xam nga ku dem ba Makka di siyaar ji Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dem ba Safa ak Marwa, sa xel nekk Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom nga bàyyi njaarim, xalaatuloo yonent bi, tagguloo yonent bi, yaa ngi tagg kee. Xam nga ne kii lim la jege-jege mënoo agsi ci moom te jaaroo ca kee. Kon wasila dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Te xam na ne wasila su fekkee lu ñuy jàkkalante la, kon Sëriñ Tuubaa jëkk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne sëriñ si yëpp xam naa leen, kenn ku ci nekk nga xam ne maag yow ñoo bokk dëkk fii ci Sénégal, xam naa la, am na lu ma siq yow, am na lu ma xam ci moom yow, am na loo xam ci man. Ñeneen ñi nga xam ne itam jot nañu siiw ci yenn réew yi it xam naa leen, am na lu ma xam ci ñoom, am na lu ñu xam ci man, ndax dem naa ci ñoom. Waaye law kaana hinduhum sirru muhabbibina abil fuyuudi lama sarada su xaddami.
Su fekkoonte ne secret bi nekk ci sunu soppe bi muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi nga xam ne mooy bàyyi bëbbal yi dafa nekkoon ci ñii lama sarada, kon du dàngang soo xaddami borom ndëkku lii. Mu ne man kon du dàngangee fii di dem ba xomaag dafa fekk Sëriñ Tuubaa, ndax booba fekk na mu xam ñooñu. Moo tax mu ne li ma xam mooy Sëriñ Tuubaa daal su fekkoon du tiraanga du àjjana sax, tiraangaay àllaaxira rek, maanaam bu fekkoon du àllaaxira sax, tiraangaay àdduna rek jar na ànd ak moom. Ndax muudi li si sësanin, mux nin li si dërënin, waaye muskin li si xërëmin, daahin li si xërëmi. Nee na Sëriñ Tuubaa mooy gindi ko jàdd, Sëriñ Tuubaa mooy koomalal ko ñàkk, Sëriñ Tuubaa mooy xerwalu borom ak soxla, Sëriñ Tuubaa mooy ki nga xam ne day woote direct mu jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te du am benn jàdd-jàdd. Moo tax mu ne Sëriñ Tuubaa moomu nag, teg bi nga xam ne Yàlla tegoon na ko, ne teg bi mooy teg bi ma teg léegi, ku ci jakk rek yow ki nga xam ne yaa jakk ci man, ma recevoir la, jox la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na teg boobu daa mel ni benn gattax boo xam ne ci misaal comme ni nga gis wéykat yi arab yi daan def lu mel ne xësal. Loolu moo tax mu tàmbalee koon wéy bi wax ne dafa mel ni benn gattax boo xam ne dañ koo samp fee mu taxaw, ndax Yàlla kenn la. Mu ne mu mel ni gattax bu ñu samp mu taxaw nii. Nee na ñu rëdd benn rëdd nag, nga gis gune yi taxaw ci rëdd bi noonu. Léegi mu ne am na genn gune gu nekk seen ginnaaw, da leen di wax ne aywa jóg leen. Mu ne su ne jóg leen rek, gune yi dañuy dawandoor. Dina am gune goo xam ne mooy daw ba jëkk ci gattax bi, jël gattax bi wàññeeku jàkkaarloog yeneen gune yi ñuy ñëw te agsee guñu. Nee na Sëriñ Tuubaa noonu la def, maanaam góor Yàlla yi bi ñu tracé benn rëdd, ñoom ñëpp ñu taxaw ci. Nee na Yàlla taxaw fee. Nee na bi yonent bi na Sëriñ Tuubaa daa daw jekk ci Yàlla, jël Yàlla bokk ko, ñëw di dajee see góor Yàlla yi. Nee na loolaa tax mu ne xar su la si xaasa xas ba shabqa fi sumarin jawaasoo xaahilun henda sawil imam. Muy téere boo xam ne téere bu luxa la. Mu ne maa ngi bàkk ki nga xam ne moo jël gattaxab jiitu wante ba ca mbooloo ma, ki nga xam ne passé na kuñ naan imaam nga yaa fi raw, kaay nga jiite. Nee na du foofu. Te kooku muraaduhu Ahmadu Shaaxi unaasi ilan walam yasal min dunan li yawmi muntaqimi man dalla ko mislahu fi sal anaami duri fa tarka ma xaalahu yaa muxtafi simami. Ci mbind fi Yàlla yi ku leen ci tegtal ku mel ni Sëñ Tuubaa, nee na jooja wax daal lay tontu li mooy jógal rek dem. Wallahi ma numtu mus xayaltu asqutuhu aw xayra nawmin quta alat biha rusum. Giñ naa ci Yàlla ne bi ma cenneree jëmmi Sëñ Tuubaa yi ba tey mënumaa fexe ba nelaw. Picc mi gën a ñàkk nelaw ci picc yi maa ko gën a ñàkk nelaw, rawatina sax mu mel ni ay xale dañu koo jàpp téye ko. Nee na picc moomu ni muy ñàkkee nelaw noonu laa mel. Nee na jullu sarasir yi nag alsinatum abidat lakin xuloobuhum xaada lisil himami. Mbooleem boromi secret yi, waxuma sëriñ si, sëriñ si nga xam ne dañoo am baatin la wax. Mu ne ñoom ñëpp seen làmmiñ yi bu ñu bañee ne Sëriñ Tuubaa du Sëriñ Tuubaa it, nee na seen xol yi nangu nañ ko, gannaaw am nañ secret, ndax xam nañ ne Sëriñ Tuubaa rek ay waaji. Nee na waa jooju haasal maqulu la si laysa bi sahwatihi bal min sirrillahi muhtil fadli wa niqami. Nee na lii nag ki ko wax waxut ko ci topp bànneexam, da koo wax rek ci secret boo xam ne da koo xam ci Yàlla, xam ko ci sëriñ bi, mu wax ko ci moom, te xam na ne Yàlla moom mooy mbugale, mooy xéwale. Kon li muy wax dana xam mbugalan ci wala xéwal moo ci nekk. Nee na téere bi itam tadwiluha misla qasriha bila fanadin lawlaahu ma xidati nuxuutu lil xalami. Nee na su fekkoon du Sëñ Tuubaa benn xalimba dootul buyati. Téere bi daal guddi gee gàtt gi ñoo yem. Su fekkoon du Sëñ Tuubaa xalimba dootul bindati mukk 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 mukk. Kooku nag mooy ki nga xam ne moom ngeen jagleelee bis bi. Mu nekkoon koo xam ne ku yéeme la diggante mook Sëriñ Tuubaa. Daan na wax itam ne ak taalibeem àgg na ci su fekkoon Sëriñ Tuubaa daa nekk ci tefesu géej gële, moom mu nekk ci tefesu géej gii, Sëriñ Tuubaa woo ko dina ko wuy ji, te bu àggee ci moom tànkam du tooy. Te nee na loolu du xar baax sax, nee na loolu du karaam. Sëriñ Tuubaa nekk ci tefesu géej gee, mu nekk ci tefes gii, Sëriñ Tuubaa soxla ko woo ko dina ko wuy ji, te bu àggee ci Sëriñ Tuubaa tànkam du tooy. Loolu da ko daan wax. Bind na kaamil itam, kaamil bi nga xam ne moo ci mujjoon ci 40 kaamil yi, dafa waxoon ne kaamil bii de dama koy ganale. Kaamil bi ni ko sëriñ bi binde mooy waxtu wu mu jàppee day ñëw bind, bu njàpp li fende mu dem bind, mu dem jàppaat, di ko def ba kaamil bi noppi. Kaamil bi maanaam xat bu nekk dafa nekk 14 bind. Mu ne ñaari juróom-ñaar la, boo ci jàngee benn xaaj benn xaaf, maanaam kon mel na ni jéggal nañ la say bàkkaar, ndax ubbil nañ la juróom-ñaari bunti safara, tëjal nañ la juróom-ñaari bunti safara, ubbil nañ la juróom-ñaari bunti àjjana, mooy ñaari juróom-ñaari di 14. Kaamil boobu itam bi mu noppee dafa wax ne kaamil bi kat dinaa ci rey juróom-ñaari nag ci jamono jooja, ndax Jibril dina ñëw ci ngan gi ànd ak Mikaayil ak Israfil, te Sëriñ Tuubaa it day ñëw ànd ak yonent bi. Kaamil boobu bi mu noppee juróom-ñaari nag la ci rey. Sëriñ Tuubaa nag mooy koo xam ne kenn ku ci nekk daa am lu la yóbbuwoon ci moom. Am ñoo xam ne bi ñu demee daa xam li nga xam ne moo lay mottali mu teg la ci. Ñii mu jàngaloo leen alxuraan, ñii mu di leen bindloo, ñii mu di leen liggéeyloo. Kenn ku ci nekk ak bi nga demee ci moom ak la la dese ak la lay àggali moom moo ko xam.
Moom nag bi mu demee Sëriñ Touba, Sëriñ Touba musu ko liggéeyloo dara. Moom moo dem ba xam ne Sëriñ Touba alxuraan rek la bëgg, amul yitte ci leneen, muy bind alxuraan rek di ko jox. Moom sëriñ bi musu ko sant ne ko defal ma dara, musul am benn yoon. Ndax keroog bi mu jébbalu ci moom, dégg naa ci sëriñ Xawsu mi yebal ñu fi, mu wax ne keroog bi sëriñ Seydina Aliou di jébbalu ci Sëriñ Touba, Jibril daa sukk ci wetu Sëriñ Aliou Seck. Sëriñ Touba di ko laaj ne ko ndax xàmme nga kii? Mu ne ko xàmme naa ko de, daan naa ko gis nag, waaye dama ko gëj a gis. Kon ku àgg ci bu sa doom juddoo soo jëmee ci moom dajeeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xam ngeen ne ku am bàkkaar du gisanteeg yonent bi, ku am bàkkaar du gis Jibril. Kon Sëriñ Tuubaa li mu ko wax ne ko sa cër yi ñoo ma wax ne moslaay mooy Yàlla, loola kon ñaar yi ñoo ko njëkk a firndeel. Ndax kon fekkoon na loola ñaar yooyu fekkoon na moom mu am ba noppi. Kon loola moo gën a firndeel waxi Sëriñ Tuubaa ji, li ko Sëriñ Tuubaa wax noonu ne ko sa cër yi ñoo ma wax ne moslaay mooy Yàlla, mu ne ko su amee itam yëguma ko. Sëriñ Tuubaa itam am na lu cheikh yi bari nañu, waaye daf ci am lu ci nekk lu jafe, mooy mu defar la yaag say ñooñ ñëpp, nga mën a deferewaat yow ci sa bopp. Ko xam ne waxuma nag deferab tërbiya tasfiya nii, maanaam nga defer ko ba kooku itam dem di deferewaat. Loola cheikh si bari nañ, waaye ñi ko ci man bariwul. Ku xam ne sëriñ bi dalaa defer ba noppi ba nga jekk, nga mën a dem defer koo xam ne kooka day deferewaat, loola moom bariwul, du ñëpp. Xool leen ko ci xalaat ba xam loola moom du ñëpp, xam ngeen ne loolu moom du ñëpp. Waaye Sëriñ Aliou Seck nag bokkoon na ci, ndax am na benn taalibeem boo xam ne sëriñ bi moo ko jàngal, ñu ko wax Alaaji Abdoulaye Seck, mu dëkkoon dëkk bee ñuy wax Bamba Musu, kilifa gu mag a mag la, sëriñ bee ko yar jàngal ko. Waaye dafa waxoon ne law lam xalli yu saxaat fadailuhu la surtout acala kullin fii huna wa xaddi. Su fekkoon du Seydina Aliou Seck mi nga xam ne ku Yàlla baaxee la yéegal ay ngëneelam, konoon maay gën a réer ñëpp addina ak àllaaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.